Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare, yéen ñi nga xam ne yéen topp jotaay yi nga xam ne mooy jàng sa diine ci saw làkk. Dañu la koy expliquer ci olof rek, nga xam ko, comprendre ko, jàll ci leneen, insha Allahu taala. Sunu bind yi jàll doon nañ jàngale li ñu tuddee ak laab ak ci yan lañ koy defee. Leeraloon nañ ndox yi nga xam ne moo mën a laab. Ñëw nañ ci atte sobe ak li ci aju. Kanaa ci bind bi nga xam ne moo nekkoon ndox yi ñu mën a laabee, bokk na ci ndoxum géej. Lu tax ñu koy leeral mooy tey dama ci am kaa nit laaj ma ko, koo xam ne ma ko jëmm la, mu ne ko ndox géej mën nañ koo laabee. Ma ne ko waaw, ndoxu géej mën nañ koo laabee, te mooy loo xam ne ndoxam laab na, am méddam laab na. Kon loolu tamit ku xamul xamee ko noonu rek, ndoxu géej mën nañ cee laab, mën nañ cee jàpp, mën nañ cee dindi sobe, mën nañ cee def lépp loo xam ne rek mën nañ koo def ci ndox moo xam ne mu mel lañ la jàngaloon, mooy ndox mu laab te mën a laabal xalaa kulli haal. Kon tey suñ jotaay tey ñu war a jàngale lan mooy faratay njàpp. Njàpp ku nekk war, maanaam nit ki lépp lu muy def rek war na koo xam, war nay xàmmee lan mooy farata, war nay xàmmee lan mooy sunna, war nay xàmmee lan mooy ngëneel. Tey nag li ñu war a jàng mooy faratay njàpp. Mu ne faratay njàpp juróom-ñaar rek la, juróom-ñaar. Bis njëkk mooy yéene, maanaam njàpp mi ngay jàpp danga koy yéeneel. Bu fekkee farata moo tax ngay jàpp, nga yéene farata jooju tax ngay jàpp. Bu dee julli, nga yéene julli googa, nga ne fas yéene ne ma jàpp ngir julli waxtu tisbaar. Waaye nag yéene kenn du ko tudd ci làmmañ, danga koy teewlu ci sa xel. Lu dul koo xam ne moom bu ko waxul ci làmmañam du gëm ne yéene na, kon kooku may nañ ko ma tudd ko ci làmmañam. Kon loolu moo njëkk ci faratay njàpp. Ñaareel bi mooy raxas sa xar kanam, xaslul wajhi, mooy li commencé fii ci karaw gi fi mu saxee ba fii ca ron sikkiñ bi ba ca nopp bi ba fii, lii lépp danga koy raxas. Ndox mi dafa ko war a laal ba mu daj. Boo yore sikkiñ nga masaa ko ba mu dugg ci biir der bi, bu dee sikkiñ boo xam ne dafa woyof comme nii, ala kulli haal, loolu mooy ñaareelu farata bi, dafa war a daj. Bu ko defee nga xool sa yaram bi fépp fu ci am noox noox nga bàyyi ko xel, ak ci diggante bakkan yi yépp ndox mi ne ko laal. Loolu mooy ñaareelu farata bi ci njàpp. Ñetteel bi mooy raxas say loxo, li commencé fii ci cat baaraam yi, lii la nga koy raxas ba mu yegg ci fii ci conc bi. Gis nga fii ba mu yegg ci fii, nga wëlbati ko dikk. Boo dikkee nga daal di xalil sa baaraam yi, lii da nga koy dugal ni ci biir. Waaw, bul dikk rek jaarale ndox mi ci kaw, déedéet, dafay dugg ci diggante baaraam yi, nga daal di defaat ni wëlbati ko, nga xam ne ndox mi dana daj loxo bépp. Ngay suurale fii, man ngay jàpp te fii du tooy, rawatina ñi nga xam ne Yàlla dana bind ñu am yaram, rawatina ay jamonoy sedd. Boo defee nii rek mën nga ko ëmb te fekk sa loxo du ko laal, te loolu ëpp naa def, insha Allahu taala. Ñetteel ba mooy, ñeenteel ba kon mooy nga masaa sa bopp ba ci ginnaaw, ñëwaat bi sunna la dañ koy, bu ñuy jàng sunna dañu ko jàngale, waaye jàppal ne masaa gi dem di nii ba ci ginnaaw, loolu farata la. Juróomeel bu mooy nga raxas say tànk, li commencé ci baaraam bu mag bi ba ca baaraamu daw ba, xalaa kulli haal, nga daal di bàyyi xel sa doojoor yi ak tëstan wi, rawat na jamonoy sedd, ndox mi dugg ko day jafe, nga raxas ko ba mu daj, kooku farata la. Juróom-benneel bi mooy booy sotti ndox mi, fépp foo sotti ndox bul ko sotti rek bàyyi noonu, da ngay ragg di bomb ak dalk, loolu farata la. Juróom-ñaareel bi mooy gaaw, li ñu tuddee alfawru, mooy bi nga tàmbalee njàpp ba ni nga yeggee ci raxas tànk yi, dogoo ko def leneen, maa dogoo ko di wuyu téléphone wala ngay waxtaan ak kenn ba mu yàgg nga ñëw continuer njàpp mi te fekk sa xel a ngi ànd ak yow, fàtte woo ko. Loolu farata la, maanaam foofu nga toftale njàpp mi ni nga commencé ba ni ngay paree, loolu farata la, nga bañ koo dog. Loolu la ñu tuddee alfawru. Kon juróom-ñaar yii ma wax la léegi mooy juróom-ñaari faratay njàpp. Danga ko war a xam, takk ko mu leer, mu dekk mu nga xam ko mu leer ci yow. Bis njëkk mooy yéene. Yéene nag yaa ngi koy def booy raxas sa xar kanam. Boo dikkee ba toll ci raxas kanam, foofu ngay yéenee, foofu ngay teewloo yéene ji. Yéene ji nag mën nga teewlu la tax ngay jàpp, wala nga yéene faratay njàpp, wala nga yéene julli gi nga xam ne moom nga bëgg a jullil boo jàppee. Xalaa kulli haal.
Nga bàyyi xel ne nag saa boo jàpp te la tax di jàpp sunna la, lu mel nga jàpp ngir jàng alquran, doo ci mën a julli farata, wala nga jàpp ngir naafile, doo ci mën a julli farata. Loolu dangaa yéene woon farate njàpp, wala nga yéene dagan lu lépp loo xam ne njàpp mën na ko def rek, nga yéene ko sa jàpp. Kon boobaa di nga mën a julli gépp julli ci njàpp moomu. Pour muy leer, bis nekk mooy yéene raxas sa xarxanam, raxas sa ñaari loxo ba ci doojoor yi, ba ci conc li, dégg nga, ak masaa sa bopp, raxas sa ñaari tànk ba ci doojoor yi. Waaye naka noonu tim nga ragg, nga gaaw, mooy bi nga tàmbalee ba mi ngay pare doog ko def leneen. Kon yii mooy juróom-ñaari farate njàpp. Jàpp ko, takk ko, jàll ci leen insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.